Ci jooyi Bouba Ndour yu démb yi, man may jàpp ne intérêt kese moom moo ko lal. Ay jooyi intérêt rek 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 laa fa gis. Li tax ma wax ko mooy Bouba en général am na nag ñoo xam ne mën nañuy jooy di wax, mais am na ci ñoo xam ne bu seen rongoñ dalee seen dënn rek, li ñuy wax bu dëggoo ci ñoom dëgg-dëgg, yaakaar naa ni doo ci teg ay wax.
Naby Vision.
Yow nag tu as profité nga wax li nga bëgg a wax, mais dañuy ñëw ci yar ak teggin, ci tekk ak teey, wax la ay baat yoo xam ne Bouba dañ lay fàttali rek. Kenn neew la bul jooy, kenn neew la bul bëgg sa mag, kenn neew la bul ànd ak sa mag, war na la de. Waaye Bouba, Sénégal dañuy waxtaane. Sénégal moo ëpp Youssou Ndour, Sénégal moo sut Youssou Ndour, Sénégal moo sut yéen seeni intérêt, Sénégal moo leen gën yéen, gën ku leen gën. Sénégal moo leen gën. Sénégal gii nga xam ne ay doomi aadama ñoo fi nekk, yaakaar seen réew mi ba yaakaar fee tekkee. Sénégal moo gën yéen seeni teraanga. Te ñun suñu intérêt ñun mooy Sénégal. Waaw, yow sa intérêt mooy sama ak ay yëfam, ñun suñu intérêt mooy Sénégal. Gaal gii ñuy joow te ba tey dawagul normal, ñun loolu mooy suñu intérêt ñun. Kon xam nga suñu intérêt gën a diis sa intérêt. Moo tax ma ne la ñun ay at lañu toog di ko jooy. Yow benn yoon nga jooy ñu gis la, ñun ay at lañu toog di ko jooy. Pourtant yaa ngi ñu doon gis ñu toog di jooy, ku ci nekk toog ci aw ruqam, ku ci nekk am foo toog di jooy te waxoo ci, jëfoo ci. Man dama am sama live bii mën cee jàkkaarloo ak yéen wax, mais am na ci des milliers et des milliers de sénégalais yoo xam ne amuñu téléphone bu ñu toog jàkkaarloo ak yow wax leen ñuy sentir, alors que ñu ngi seeni ruq toog di jooy. Barke Ahmadou Bamba, ñu ngi seeni ruq toog di jooy te mënoo xam lan la ñuy jooy, yow mënoo ko xam parce que amuñu moyen pour wax la ko. Dangaa am télé, waaw, sa mag mooy Youssou Ndour, moo tax nga toog ci télé bi am pour jooy.
Naby Vision.
Di la wax ne ñun loo jëndee sa intérêt rek, ñun jëndee nañ ko sunu intérêt. Bouba Ndour, loo jooyal say intérêt, ñun fekk na dëxëñoo nañ ko ba pare toog ci. Loo jooy sa intérêt personnel, fekk na ñun sunu intérêt général mooy Sénégal. Te intérêt général ñun la ñuy xool mooy Sénégal fu muy baaxee. Donc say jooy safuñu, yëngaluñu, mënuñoo mënuñoo jéggi tarfatal ay ni ñun say jooy. Bouba Ndour, nga ne sama dafa baax, danga koo bëgg. Ñun dañoo bëgg Sénégal. Ñun Sénégal gii moom moo ñu jox lu nu am tey, moo nu defar. Sénégal gii lañu bëgg ilaa yow mi diini mu baax. Te Sénégal gii boo fi tuddee wàllu diine dangay am lool ñu la tàccu, am lool ñu la jox bopp, am lool ñu la déglu. Waaye boo fi tuddee réew gin taj rës gin mbaq, dina am ñu mu intéressé de, waaye du doon ñëpp ci Sénégal. Amaana diine rek nga fiy tudd, wala luy révolution wala yeneen ak yeneen nga fiy tudd, sénégalais yëpp toog bokkandoo di la déglu. Kon mbaax gi ngay wax ci sama nangul nañ la ko de, parce que yéen a ko dund, yéen a ko xam, mais ça ne nous intéresse pas, nous les sénégalais, ça ne nous intéresse pas. Ñun li ñu intéressé mooy Sénégal. Bouba Ndour, Ousmane Sonko du Youssou Ndour, Youssou Ndour du Ousmane Sonko. Encore une fois, bu fekkee da nga koo xamul ñu wax la ko. Xam nga lu tax ñu la koy wax? Parce que ñun jël nañu Ousmane Sonko tollale ko ak Cheikh Anta Diop, jël nañu Ousmane Sonko tollale ko ak Mamadou Dia, jël nañu Ousmane Sonko tollale ko ak Mandela, jël nañ ko tollale ko ak Sankara, jël nañ ko tollale ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon ay révolution ci Afrique, jëlale naa ci àdduna. Ousmane Sonko dayo boobu la am, maanaam foofu la tollu Sénégal, foofu la toll ci àdduna. Deful daraay ñàkk fayda, doxul ci daraay ñàkk fayda, intérêt personnel taxu koo jóg. Boobu ba tey nag ñu koy gis. Employé wul 1000 sénégalais, Ousmane Sonko employé wu leen de, mais defar na junniy sénégalais la defar, taal na xelu junniy junniy sénégalais, gëmloo na réew mi junniy sénégalais, bàkk na réewam. Ah waaye yéen tamit nag, xanaa déggoo leen li ma wax, da ngeen yàq live bi. Bàkk na junniy sénégalais, gëmloo na réew mi junniy sénégalais. Yow 1000 nga ma wax ne moom dafa employé rek 1000 personnes, après li ci des yëpp seeni intérêt la. Ousmane Sonko dafa romb dimension boobu ngay wax.
Naby Vision.
Te lépp nag mu ngi ko def ci ngor, jom, fulla, fayda, servir Sénégal nag, liggéey Sénégal. Nee nañu la dafa nekk impôt et domaine plus de 15 ans yoo xam ne jàppaluñu ko, xamaluñu ko, defaluñu ko, gisuñu lenn lu ñaaw lu mës a def. Kon xam nga kooku servir na Sénégal, mais ba mu servir dëkkam ba pare, dafa ëlbatiku liggéeyal xelu, liggéeyal waa dëkkam ci xel. Dafa jiite benn révolution, daf ko jiite te dawul, jooyul, yooxuwul, neewul metti na. Ah d'accord, Ousmane Sonko dafa toog 10 ans di xeex ak Macky Sall, rongoñam toqul, dawul, daayul, neewul sama doom, neewul sama mag, neewul sama jabar, neewul kenn, jooyul, kenn gisu ko fu mu waxee. Ay intérêt ñu koy jàpp di ko def lu ko lu leen saf, ay njabootam ñu leen di faat. Waxuma la sax ñu dem ba di ko xañ moom santeem, waxuma la ay affaire de liggéey ak ay yii nii, waxuma la ko, mais ñu dem ba santeem di ko ko xañ. Terewul mu toog ak ngor ak jom, mësoo koo gis rongañam toq, mësul wane faiblesse ci kanamu sénégalais yi. Lu ñu wax rek mu ne ana ana waa avance, lii moo ñuy tax a am, lii moo ñuy tax a jariñu. Yow un an rek lañ la pressé nii rek nga ne dangay jooy, un an rek nga ne dangaa jooy. O jooya goo doom day dangay door, kooku moom maa la ko wax. Jooya goo sa boolu muñukaay bu mu fees, parce que nag vous avez fait beaucoup de mal, beaucoup de mal. Li ngeen def ci ay jëfin yoo xam ne nii dara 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 rafetu ci, dara baaxu ci, à travers la télévision TFM, à travers votre rajo RFM, à travers seen quotidien boobu nga xam ne moom la ñuy wax L'Observateur. Bouba Ndour, yéen loo leen fi deful, loo leen fi deful, loo leen koo leen fi yàqul fii, koo leen fi sosalul, koo leen fi waxalul lu dul dëgg, lépp ndax seeni intérêt. Waaw, seeni intérêt. Ma dikkal la rek ci Imam Ndao. Bouba Ndour, yéen Imam Ndao mi nga xam ne àdduna ñépp àndandoo wërgal këpp, ndax yéen a ko tax ñu xam ko, yéen a tax mu siiw benn siiw bi, yéen a ko revue de presse, tax àdduna ñépp bàyyi xel ci moom, alors que mi ngi woon ci ruqam, mi ngi woon ci fi nga xam ne mooy peggam, di wax sénégalais yi ko mën a déglu di ko dégg. Mi ngi doon liggéeyal Yàlla sunu borom lu ute ak li Youssou Ndour liggéey. Mi ngi doon liggéeyal Yàlla sunu borom, mi ngi doon wax ak àdduna bi ci xutba yi mu nga xam ne moom la daan yëkki. Nga dem fee nga xam ne foofu la tey jii Imam Ndao bokk. Soo demee ci daaraam yii, boo demee ci ñi mu yar, bëgguñu leen tegukaayu tànk, ay nitu diine duñu siggi xool nit ku leen ku xool ci ñoom xam ne àdduna mën naa defaroo ci ñoom. Defuñu, waxuñu, toog am benn guide koo xam ne nii mooy Imam Ndao.
Naby Vision.
Doon def lu baax, waaye nag ngeen xam ne seeni ay intérêt dafa yëngu ci côté boobu, bokk ci intérêt wu ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, parce que xutba yi Imam Ndao daan wax, da ngeen a gis ne dafa retrouver wu ci xeexu Ousmane Sonko. Xutba yi nga xam ne Imam Ndao da ko doon yëkki, da ngeen a gis ne dafa doon laal tey jii ki nga xam ne moom mooy waxi Ousmane Sonko ak xeexam bi. Ngeen xam ne mi ngi retrouver wu ci moom. Ngeen ne déedéet, du ko fi waxe. Macky Sall ne kii kat dama koy teel a dog, damay dagg ay yeelam, maanaam damay fexe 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 ba xutbaam yii bu mu ko fi waxati, bu ko Sénégalais lay déglooti. Macky Sall loolu rek la ci jublu woon, moom ak Antoine Diome, jël Imam Ndao, jël képp koo xam ne da doon ànd ak moom, taqal leen, tuumaal leen, yóbbu leen ci kaso bi, def leen naka sudul noonu. Waaye nag Pour jaay ko àdduna bi, pour jaay ko sénégalais yi, pour yàq deram, ñu jaarale ko ci yéen à travers l'Observateur, à travers seen revue de presse yi nga xam ne Mamadou Makhtar Ndiaye, Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ngi ko doon def. Ngeen yàq deram, ngeen wax lu ne ci kawam, ngeen dem ba sénégalais yi jéppi leen ci loolu, ngeen dem ba sénégalais yi am naqar ci seen jëf jooju. Ngeen yaakaar ne fàtte dafay xaj. Anamu tey imaam mu ngi ci dëgg. Amaana ñun ñu ngi ci lii, mais imaam tey mi ngi ci dëgg tey, ute na lépp tey. Xalaatoo leen woon ba ngeen di yàq deram, xalaatoo leen woon. Wallahi azim, ngeen xëy bind ci seen journal que imam dafa reconnaître que terroriste la, alors que lépp c'est faux. Waxoo leen dëgg, ilaa yow mi diin doo leen wax dëgg. Bi ngeen ko waxee ba pare, pour vous dire que làmmeñ rek moo mën a xeex moroomu làmmeñam, jëf moo mën a xeex moroomu jëfam. Sunu baay ba Sidy Lamine Niass, ci dëggu ga, ci xeexal diine, xeexal l'islam, moo njëkk a génn démystifier seen wax yooyu. Moo njëkk a génn ne waxoo leen dëgg. Moo njëkk a génn ne imaam li ngeen ko jiiñ dara du ci dëgg. Moo njëkk a génn wax ko. Képp nag ku bëggoon dëgg jamono jooju jox bopp ki nga xam ne moom mooy sunu baay ba Sidy Lamine Niass. Ñoom ñëpp tuddee nañ leen jàmm, mais dañ leen di fàttali rek, dañ leen di fàttali rek, ñoom ñëpp tuddee nañ leen jàmm. Mu génn, ngeen sëf imaam li ngeen ko sëf yëpp, mu toogaat ci teleem weddi lépp ba mu set, ne da ngeen di kàcc, da ngeen di nar, waxoo leen dëgg. Yéen a xëy un bon jour ngeen ne imaam kat lañ ko doon toppee lépp, lañ ko jiiñoon lépp, dara du ci dëgg. Waa kan moo fen ci loolu? Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Kan moo wax lu dul dëgg ci loolu? Kan moo sosalaate ndax ay intérêt, ndax ay intérêt wu nguur gu fi nekkoon? Ngeen jàpp gor ñi, di leen dammat, di leen yàq, di leen bind seen journal. Boo leen xëy revue de presse leen, dossier bu Macky Sall bëgg mu jàll rek yéen la koy jox, ngeen def ci naka su dul noonu.
Naby Vision.
Mère Amy Dia, gis ngeen démb li ma partagé. Elle a dit clairement que du baal Mamadou Mouhamed Ndiaye, te bari na ci moroom. Man waxatuma samay wax, waxatuma waxi keneen ak keneen. Mamadou Mouhamed Ndiaye daan xëy ñëpp di ko déglu revue de presse ndax day yàqaate, ñëpp di xool l'Observateur du muy bind ndax yéen a yàqal ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo taxawoon pour jàkkaarloo Macky Sall. Kuñ ci bëgg a yàq yéen lañ koy jox ngeen yàq. Defoo leen daray gor, defoo leen dara lu ñu mën a jàpp ci Sénégal, wane woo leen dara dara tus tarfatar ay ni loo xam ne dañu naan lii kat lii la ñu mën a sukkandiku pour mën a defar Sénégal, lu dul yàqaate ndax lan seeni intérêt. Mais daj dëpp gi, ki leen sonal, ki leen jommal, ci moom ngeen wàññeekoo, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa ñëw rek ngeen tàmbali cëwti cëwtee ko, xam ne moo leen nar a sonal, seeni ay intérêt dina nekk en jeu. Ngeen xam ne kii politiquement bu taxawee tey jii doo leen amati li ngeen bëgg. Ngeen wër adduna bi yëpp joobe ko, ngeen wër adduna bi yëpp pour yàq ko, ngeen def lu ne nag. Yàlla sunu borom jàkkaarloo ak yéen di leen wan ne du yéen. Mën ngeen a wax ñu dégg leen, waaye doo leen convaincre personne. Mën ngeen a def ñu gis leen, waaye doo leen convaincre personne. Mënoo leen ko yàqal tarfatar ay ni. Boo leen ko doon yàqal élection 2019 yi, bi ñuy préparer élection 2019 yi, février la élection yi am en 2019, yéen a ngi génne l'affaire ci Tullow Oil, yéen a ngi ko génne le 11 janvier 2019 ngeen ko génne l'affaire Tullow Oil, ngeen génne ko, taqal ko, chargé ko, parce que boobu ji ngeen ko lu ne terroriste la, day beddi waa Touba, lu ne ngeen wax ko, kër Sëriñ sikat nangam ak sàngam, lu ne ngeen wax ko. Ngeen xam ne sénégalais xooluñu leen, ngeen ne xaaral ñu ñëw ci ay nit ñoo xam ne ñoo koy financé, ay financement extérieur, ngeen indi l'affaire Tullow Oil. Mais ngeen xam ne da ngeen a jàll ci suuf, da ngeen a daanu. Un mois après les élections, li ngeen def Ousmane Sonko, li ngeen ko teg, li ngeen ko def, mi ngi fii tege. Loo leen ko waxul amut, foo leen dugalul deram bi amut, loo leen toogul pour yàq ko ci Sénégal amut, loo leen Xam ne mi ngi koy réussir, ngeen dugal ci seen gémmiñ yi, alors que réussiroo leen. Loolu lépp nag Yàlla di jàkkaarloo ak yéen, ngeen di def, Yàlla di dindi, ngeen di teg, Yàlla di teggi, terewul ngeen continuer ci seen bassesse yi. Ngeen xëy un bon jour, Yàlla jox ko réew.
Naby Vision.
Jaarale ko ci loxo sénégalais yi, daan ne ko kaay, waxuma la yow nga fal, waaye yow ya da ngay fale yow. Mu jële fi 14e législature, teg fi 15e législature. Tey mu gérer lépp, ngeen ne déedéet, doo leen bàyyi, parce que lan? Seeni intérêt personnel. Loolu moom moo tax Amadou Lamine Faye, Amadou Lamine Faye, c'est un ancien ministre au temps de Abdoulaye Wade. Di kaatal nañu ci bi Youssou Ndour di wut licence pour tey jii ibbi maison de presse am bi. Abdoulaye Wade daa di ko koy bañal. Moom mooy wax, l'ancien ministre moom mooy wax, nee na Abdoulaye Wade da ko bañaloon Youssou Ndour. Ñu dem ba ci yàgg, Abdoulaye Wade nangoo jox Youssou Ndour licence, mais ne ko licence culturelle rek laa lay jox, maanaam presse boo xam ne culturel, maanaam presse culturelle, maanaam dañ lay jox licence, mais kat télé rajo bi kat ci li ñuy yem mooy nañuy wane lépp luy culture. Autant bu ñu fàttalikoo, même ci nettali sax, ñi lay nettali dañ lay wax ne la TFM ba muy soog a juddukat, réew gin taj la ñu xamoon, wane fecc ak sabar ak yeneen ak yeneen, teg ay xëy di teg ay way. Ñuy dem pour xeex, pour dugg ci li nga xam ne moom mooy politique bi, pour am licence politique, pour mën a wax ci politique bi. Moom mii tey jii, Amadou Lamine Faye mii, l'ancien ministre sous Abdoulaye Wade, nee na moom la ñu demoon seeti pour mu jàppale leen, parce que boobu il faut ñu am un ministre boo xam ne moom mooy porter seen combat. Moom la ñu demoon seeti, moom moo porté woon seen combat. Comme Abdoulaye Wade mënul woon jàkkaarloo ak un ministre, benn ministre am, mu daal di cédé, daal di leen di jox licence politique. Nee na boo dee xool émission bi ñu fa njëkk a def, faram fàcce la Pape Ngagne Ndiaye mii, nee na moom mii moo fa njëkk a def émission politique, ndax kenn sañuloon a dem seen télé toog di wax. Moom moo fa dem pour ubbi leen buntu yi. Te li taxoon lay Wade ne Abdoulaye Wade autant bi mu nekkee président mu ne Youssou Ndour duma la jox licence, mooy dafa yëg ne Bolloré da koy financer, dafa yëg ne Bolloré da koy financer ay financement occulte. Loolu moom moo tax
Naby Vision.
Moom Ablaye Wade nangul woon a jël Youssou Ndour ak presse am bi jox leen licence pour politique. Ablaye Wade la mu gisoon mi ngi nii, li ñuy wax naan mag jar naa bàyyam ci réew, lii la gisoon, parce que dañ doon bañ ñu réeral nit ñi, dañu doon bañ politiquement ñu jaxase xelu askan wi, alors que ban ko amee lan réussir li nu bëgg. Kon l'ancien premier ministre sous Abdoulaye Wade, li mu wax ku ko mën a teggi, te wax na ay fait, nee na nañu dem xool archive yi. Kon yow Buuba, sa jooy yi dina la jural musiba, dina tax ñu seppil la benn par benn. Li tax ñun ñu toog suñu coin jooy ñu, yow nga génne da ngay jooy parce que say intérêt moo menacé wu. Mais yow Buuba, dama lay waxaat beneen rek. Buuba, yow sa intérêt wu mag moo la soxal, yow sa jikko yi mag moo la soxal, yow sa mag la mu def moom moo la soxal. Waaye ñun li ñu soxal mooy Sénégal. Te ma waxaat la ko, Sonko mooy Sénégal. Après dinaa ci ñëwaat ci lu baree baree bari. Mais non seulement Sonko mooy Sénégal, mais danoo gis ne ñun au temps de Macky Sall, bi nu amee ay martyrs, ay nit di faatu, bi nu gisee ñu salfaañe sunu àq ak sunu yelleef, bi sunu démocratie demee ban koy dëggate, sunu justice bi dem ba weng, ñu nekk ci guuta, ku ne am foo wéer sa bopp, ku ne yaa ngi jooy. Sénégal mel ni bopp buy metti, mel ni cin luy bax.
Youssou Ndour dafa génn daal ñuy tëkku. Waaw, fii la ñu fekk Youssou Ndour dafa génn tëkkuñu ñun sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon pour jàkkaarloog Macky Sall, ndax suñu combat yi yàgg na lool. Ousmane Sonko mi ngi ñëw en 2014, 2019 mu dem élection présidentielle. Lan la Youssou Ndour génn wax? Déglu leen Youssou Ndour li mu waxoon jamono jooju ci tëkku bi mu ñu tëkku ñun askanu Sénégal.
Xam na kañ lay tooñ, xam na kañ lay kii, mais xam na kañ lay jël décision. Xam na kañ lay tooñ, xam na kañ lay kii, mais xam na kañ lay jël décision. Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de, fii dafa am état. Sénégal dafa am état te dañ ko dul nangu. Boo leen gisee ma mel ni gaynde ci affaire bi, c'est que réew mi dañ dul seetaan ñu koy pasar pasaree, dañ ko dul def. Ñun suñu life lañ ci teg, suñu life lañ ci teg, duñ sax sonn, ñun namuñu dara.
Ñun ñoo la gën a namadi dara, Youssou Ndour. Dama leen di fàttali rek ba tey ci waxi Youssou Ndour ja. Ñun ñoo la gën a namadi dara. Ñun ñu jël Sénégal def ci suñu biir xol. Ñun ñu jàkkaarloo woon ak Macky Sall mu ñuy rey di ñu tëj. Ñun ñu jàkkaarloo woon ak Macky Sall muy ba fii suñu ay droit. Ñun ñoo la gën a namadi dara. Ñun ñu taxaw xeex ak Macky Sall ba ay nit dem tey ji àllaaxira.
Naby Vision.
Ay nit yàqu ba faw, ngeen yàq ay deru nit. Ñun ñoo la gën a namadi dara ñun, parce que ñun ñoo jàkkaarloo waat ak yow tey jii ci 21e siècle. Tey ñun ñoo jàkkaarloo ak yow en 2025 di wax ak yow, barke alxuraan karim, te dawuñu daayuñu.